Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Gis nga ni ginaar gi lakkee ba ñuul ci safara wi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Cëy sama gaay yi, sama gaay yi jommi nañ, ndax nag lu diis a diis moo wàccandoo ci seen kaw, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag ku nekk daal di nay jot nouvelle bu doy waar bu rëy rëy boo xamante ni ëpp na sa bopp. Gaay yi nag ci ñoom ñaar kenn talatul sa moroom, ba ñuy génn sax kenn tàgguwul kenn, dañoo jékki-jékki rekk ku ci nekk génn daal di jàpp sa yoon. Waaye nag ba tey kenn waxul sa moroom lenn, ndax nag taluñu ko sax. Bi nga xamante ni nag mbir yooyu daal di nay am, Yamar daa di ñàkk labelam boobu nga xamante ni bokk na ci label yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci réew mi, doon label boo xamante ni production kenn du ko lam-laamee, ndax nag dañ ko bëgg lool. Yamar nag daal di ànd ak jaaxle lool, ndax nag bi mu egsee ci bërëb bi dafa yéemu lool, ndax nag da cee fere ay millions yu bare bare bari, am ñoo fay liggéey ñu bari, mu leen di fay lu bari, te nag ku mënoon liggéeyam la, ndax nag bokk na ci label yi ëpp dooleel. Mu doon nag mbir mu metti lool, mu ànd ak jaaxle ak tiis ak nakar nag, ndax labelam boobu lu ko dooleeloon lool la. Ci jamono jooju nag noonu la As daal di eggee ci clinique boobu, ndax nag liñ ko wax naqari na ko lool, ndax nga toog ba jàpp ni yaa ci ne nekk ci say business, ñu xëy rek ni la sa waajur wàcc na liggéey. Loolu nag dafa doon lu diis lool, lu metti lool, ndax nag waajur dafa sori lool ci doom, waxuma laak nag waajur wu jigéen. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, As ba mu egsee ci hôpital bi, rakk ju jigéen ji dafa daw song ko di yuuxu ba ci yàgg mu commencé di crise ndax jooyu metti. Affaire yi nag gën a yéeme lool, doon nag mbir mu yéeme bu doy waar lool. Médecin yi sax dañoo mujj jaaxle, ndax nag clinique xamee wuñ ko ay ci mbir ak yu doy waar yooyu. Te bis boobu nag clinique bi dafa jaxasoo lool, ndax nag annonce boobu dafa metti lool te dafa naqari dégg, doon nag lu metti. Médecin yi sax loolu dafa dem ba ub seen bopp, ndax mënatuñoo téye xale bu jigéen bi, ndax nag a nekk na ci état bu doy waar lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay xew, As nag ñëw nag ba jàkkaarloog yaayam fi mu tëdd, muy soog a gëm ne nag way juróom daal dinay ñàkk ba kenam. Mu doon nag lu ko bett lool, ndax nag lépp lu mënoon ci alal mu ngi ko doon def ci way juróom, mu ngi ko doon toppatoo comme ni mu waree, tegoon ko ci loxo yu wóor. Waaye nag Yàlla nag lépp lum namm kenn mënu ci daara. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yamar ma ngi ànd ak jaaxlem gu rëy rëy rëy, waaye nag ba ko média bi yégee, site internet yeeg télévision yëpp dañoo daw daal di jubali ci moom ngir jéem a xam nu affaire bi demee ak nan la ko dundee ci bis boobu. Affaire yi nag doon lu yéeme lool, doon loo xamante ni dafa doy waar lool, ndax nag dëkk bi yëpp dañ ko daal di yëg, ñu naqarlu ko nag, ndax nag Yamar dafa doon koo xamante ni ku ràññeeku la lool, gaa yi daal di koy jox bopp lool, respecté ko nag, te nag bëgg li muy def, ndax artiste yi dàqaway ci jamono ji moom mooy ki leen di produire. Léegi nag gaa yi nag ñëpp daal di fay jubali foofu fees dell, ñiy taataan ay xibaar di taataan, ku ci nekk di wax ni mu ko gisee, ñu bari di expliquer di wax ba muy tàkk ni mu doon def ak ku ci nekk daal di joxe sa version. Mbir mi nag doon lu doy waar lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Gora mu ngi ci hôpital ba te nekk dans le coma. Mu jaaxal nag médecin yi lool, ndax nag wuy juróom ba mu eggee dañ koo dalal ni ko nag gëmal Yàlla te nga ànd ak dal, waaye nag sa doom ji amuñu benn yaakaar ni fii mu nekk gën fi jóge, yaakaaruñ benn yoon ni buy génn fii gën a génnaale ak bakken, ndax nag état yi mu tollu dafa metti, dafa ñàq deret bu bare bari, te sunu banque de sang yi dafa manqué deret. Bi nga xamee nag yaay ji dégg na lool nag, mënatul téye boppam benn yoon, di jooy jooy yu métti métti ba hôpital bi ñëpp di ko defal, waaye nag mënul dékku daara, ndax nag lim dégg dafa metti lool ci moom, ndax nag doomam jooju nga xamante ni moo ko doon toppatoo, lépp lu waroon ci moom mu ko doon def, tey moo nekk dans le coma. Affaire yi nag metti lool ci côté am. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, affaire bi nag daal di tas lool ci média bi, mu doon mbir mu doy waar lool, ndax nag bis boobu nga xamante ni moom lañu xëy jot information yooyu moo nekk bis bi nga xamante ni moom la làmbu Gora bi war a am. Affaire bi nag jaaxal ñépp, nan lañuy def ba xam làmb ji dina am wala du am. Affaire yi nag doon lu doy waar lool, waaye nag affaire bi nag commencé jur coow lu rëy, nit ñi commencé kaas naan segam moom hôpital rek la nekk, làmb ji war naa mën a am ndax jënd nañ suñuy billet ba pare te nag duñ ñu ko remboursé. Sponsor yi nag daal di taxaw, xam ne nag bis boobu bu amulee mën na leen a gaañ. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag affaire yi nag xëccoo bi bari na lool ba fédération bi daal di ci jot, ci lañu nag làmb jooju mënut a ñàkk am, ndax nag bu amulee ñi ciy perte dañoo dara bari lool. Kon nag làmb ji moom faaw day am. Cee Yàlla, Yàlla ay mbireema yéema de. Gis nga Gora ci lim doon sonn ay weer, daj ci lu ne, lépp loo xalaat daj na ko ci xeetu santage bu ne, ña jotoon na cee ñàkk alal gu bare bari, waaye gis nga bis bi affaire bi war a amee, Yàlla dogal na ba ndaruta fekkee làmb jooju, du bokk ci ñi nga xamante ni ginañ seetaan làmb ji, te mooy ki ko organisé te moo ci def xaalisam. Ci noonu nag mbir mi daldi doon lu yéeme lool, ndax nag Gora ku ràññeeku woon la, ku nit ñëpp daldi soppoon, ndax nag dafa xareñoon ci wàllu woowu lool, ndax làmb ju neex yëpp moo doon ki ko doon tëgg, moo doon organiser journée yi nga xamante ni képp ku ko dégg rek sa xol day daal di seddu guy, nga ànd ak mbégte ndax xam ni journée boobu moom day neex lool. Bi nga xamante ni nag làmb yi am na ba daal di weesu nag une semaine, fekk nag gaay yi ci yépp liñ nekkoon paase na, Aas daa dinay saraxal yaayam, dëjal ko dëj bu rëy lool, ndax nag ay naataangoom ci réew mi ñépp daa dinay teew, boroom doole yeeg ñépp ñi nga xamante ni ay boroomi alal lañ, ay chef de service, ñépp daal di teew, média bi feesoon fa dell, mu doon nag dëj bu rëyoon lool. Dëj bi daal mën nañ ni Gora rekk moo fa manqué, Ndax nag Gora ba léegi mu ngi dans le coma, jugul fu mu nekk. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni mbir yooyu ñu ngi am, Yamar nag leer na ko ni foofu Gora tëdd loxoom diñu ci, waaye nag nanguwu ko manifester benn yoon, ndax xam na ni bis bu siiwee rekk defet la ciy jële bu rëy a rëy rëy. Waaye nag gaa yi liñ nemmeeku nag, dañoo gis ne nag seeni alal a ngi yàqu ci anam yu doy waar lool. Ñu ngi commencé di daanu daanu wu méttee métti, bu gën a sax métti daanu yi nga xamante ni njëkkoon nañ koo def ba meer bi dimbali woon leen. Ndax nag bii paa affaire yi nag dafa metti lool, ndax nag dañuy ñàkk xaalis bu bare bari par jour di ko sentir, mu leer leen ne lii nag doonu lu naturel, waaye nag mënuñu ci dara. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, As ak Yamar daal di gisee ne nag dañoo war a taxaw seetlu ci li nga xamante ni mu ngi am ci ñoom, ndax ñu ngi commencé di ñàkk nag seeni alal, te nag niñ koy ñàkkee dafa doy waar lool, ndax nag ñu ngi commencé di perte ay millions yu bare bare bari, te lii nag bu dakkul fii ak un mois ginañ daanu ba daal di jaaxal. Ci lañ décidé nag ni foog ñu dem ca meer bi waxaat ko lii nga xamante ni moo xew, ndax nag jaaxle nañ lool, te nag ñu ngi ko yëg bu baax a baax a baax, ndax nag seen activité yi mu ngi gàllankooru bu baax a baax a baax. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, affaire bi commencé na leen di laal bañ commencé di wàññi seeni employé, ndax nag mënatuñ leen a fay, ndax nag mbir mi dafa metti lool ci ñoom, te nag weer wi dee laataa ñuy fay seen employé yi dañ ciy dund lu tara tara tar soog leen a fay, ndax nag seen am-am dafa mel ni dañ koo bloqué. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, ci lañu daal di dëgmal yoon pour dem xooli meer boobu ci lu mu nekk, fas yéene koo wax nag yàqu-yàqu yi nga xamante ni mu ngi commencé di dal ci seen kaw, ndax nag meer bi mën cee saafara dara ngir dimbali leen, ndax nag fii ñu tollu nag sonn nañ lool, ndax Yamar dem na ba tollu ci jamono pour soxnaam si def jëli sax da ciy dund lu metti, ndax am-am mu ngi tàmbalee wàññeeku, lañ daan am par jour, par semaine dafa wàññeeku lool, ndax nag buñ doon am 1 million par semaine exemple, léegi nag 300 000 sax pour ñu am ko ci semaine bi day doon lu metti lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am ba ñu dem ba ci meer bi ba egg fa, gaay yi nag dañoo jommi bi baa, ndax nag gis nañ xar kanam boo xamante ni mësuñu koo gis ci meer bi, te nag bañ ñëwee meer bi nuyuwu leen sax, meer bi da leen a gis rekk mel ni nag ñoom dafa am luñ def meer bi. Meer bi commencé nag di yuuxu ay yuuxu yu doy waar a doy waar, mu doon nag mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, meer bi ni leen:
Ba ngeen xamee ni dangeen may tooñ ba pare di fi ñëwaat, kon waroo leen fi woon teg seen tànk, ndax nag man duma mësa baal ku may tooñ, waxuma la nag ngeen tooñ ma tooñ boo xam ni tooñu ma tey la, dangeen ko tey def ko, ndax waxoon naa leen ko.
Bi loolu amee nag gaa yi nag jommi lool, xoolante, waaye nag mbir mi jaaxalul Góora, waaye nag jaaxal na Aas lool. Aas nag ne meer bi: yow nan lañ la tooñee? Ñun lépp li nga xamante ni yaa ngi ñu ko doon wax ñu ngi koy def, li ñu maytuloo ñu ngi koy maytu, kon nag lan lañ la tooñee, wax ñu ko. Bi nga xamante ni mu ngi wax loolu rekk, Aas dafa gaawantu daal di koy téye rek femm ko rek sukk ci kanamu meer bi nag di jéggalu meer bi. Affaire bi nag yéeme lool. Ci la ko nag Aas daal di xëcc Yamar ni ko: yow lan moo xew? Ndax nag waxoo ma dara, kon lan moo tax ngay jéggalu te xamaguñ lañ def? Bi mu ko waxee rek Yamar nag sukk moom di gën a jéggalu, tàmbale nag di jooy, ndax xam na lim def bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag Aas nag ànd ak jaaxle lool, ndax nag moom ba tey xamut li xew. Gis na ni nag Yamar mu ngi jéggalu lool di jooy, kon nag am na lu xew, waaye nag moom ba tey xamagut li xew. Bi nga xamante noonu nag loolu daal dinay am, meer bi nag ni leen: mënuma leen jéggal benn yoon, ndax nag yéen li ma waxante woon ak yéen dangeen koo jalgati comme num leen neexee. Kon nag aw benn yërmande ci yéen, te dama bëgg ngeen jug génn sama kër ci num gën a gaawee bala ma leen a wan sama bopp. Bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Yamar commencé di insister rek, meer bi daal di soppale ko rek nekk tàq-tàq rek daw ut si leen. Ci la gaay yi àndandoo nag rajaxoo rek daw daal di génn nag. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme lool, ndax nag Aas xamagut li xew, waaye nag Yamar xam na li xew bu baax a baax a baax a baax. Bi nga xamante ni nag daal di nañuy génn ba sori, Aas nag ni Yamar: lan moo xew ba lii am? Yamar daal di sëgg rek nangul wax. Aas nag ni ko: Yamar, gi nga ma wax li xew, ndax parce que nag bugguma joteeg yow. Li ñu dal mu ñu dal ba pare nga nëbbu ma bañ egsi fii bañ dàq ñu. Kon nag yow gi nga ma wax li xew. Léegi nag ci la ko Yamar ne: ñi nga xamante ni ñoo agressé góor, man mii maa leen yónni woon. Waaye bi mu waxee loolu rek, Aas dafa jékki-jékki rek daal di koy fëgg are rek, commencé dóorante ak moom, commencé di ko saax-saaxee. Waaye nag fi ñu toll ci tali bi, am ay nit ñu doon romb rek seere seeni oto, daal di ñëw nag daal di leen jàpp. Affaire bi nag doon lu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, gaay yi nag di xataraayu, mbir mi doon lu metti lool, ndax nag Aas dani moom foog mu jëflanteeg góor. Aas nag dani moom foog mu jëflanteeg Yamar, ndax nag Yamar da ko tooñ, ndax nag lii mu def bokkul woon ci seeni sart. Kon lan moo tax muy def lu mel nii? Nit ñi nag ci lañ ñëwee bëgg leen a laaj lan moo xew, waaye nag kenn ci ñoom nanguwul wax li xew. Waaye nag Aas daf ko tiim rek naan ko doogor, naan ko yow jaam dëgg nga, lépp lum xalaat rek daal di ko koy yëkk. Waaye nag ba tey nanguwul wax nit ñi lan moo xew. Bi nga xamante ni nag mbir moom daal dinay am, Aas nag ni góor du yëgaat sa oto, segam yow jaam nga, mën ngaa dem sa yoon. Léegi nag ci lañ jóge foofu daal di dem, nit ñi fexe bañ tàqalikoo. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, ndax nag gaa yi am na luñ def lu rëy rëy rëy, waaye nag dafa mel ni nag mu ngi bëgg a këpp ci seen kaw, ndax nag ñoom ñoo gàllankoor seen bopp, ndax dafa mel ni dañoo jalgati li nga xamante ni moom la leen mer bi waxoon. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, yaayu Yamar mu ngi ci hôpital bi boobu ba léegi, waaye nag dafa am lenn lu ko jaaxal, ndax nag gis na ni xale bu jigéen bi nga xamante ni moo doon bëggante góora, gisu ko benn yoon mu ñëw ci hôpital bi. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool. Mère bi nag xamoon na ni góor ci kër soxna soosu la jëmoon moom ko doon tàggu, waaye nag amul benn nouvelle bu mu am ci soxna soosu.
Te nag ba léegi tegu ko bët. Mère bi nag ba mu gisee loolu, affaire bi jaaxal ko lool. Mu jàpp ni nag soxna soosu mooy ki nga xamante ni moo teg Gora lii mu nekkee, ndax nag moom la tàggoo woon ne lay seeti, te nag ba mu tëddee ci hôpital bi ba léegi gisul soxna si. Kon nag mère bi ni soxna soosu moo sacrifié doomam ba ñu def ko yu metti yooyu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, mère bi nag daal di koy wax médecin yi ni leen nag bindal leen ma certificat de médical, ma daal di koy dóor plainte contre X. Ndax nag mère bi xamul woon fi nga xamante ni la xale bu jigéen bi dëkk. Affaire bi nag daal di koy jaaxal lool, mu ne nag foog mu dóor plainte bi, ndax nag doomam ji lii ko dal foog ñu topp ko bam jeex tàkk. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, médecin yi nag defal ko li nga xamante ni moom la bëgg. Mère bi nag daal di jubali police, daal di leen yegge mbir yooyu, daal di déposer plaintam. Ci jamono jooju nag, ñi nga xamante ni ay nitu làmb lañ, muy communicateur traditionnel yi ak promoteur yépp ak journaliste yi sax ak ñépp ñi nga xamante ni seeni activité yépp mu ngi nekk ci làmbu, daa di nañu booloo nag daa di doon benn ngir nag kaasal ki nga xamante ni mooy Gora, ngir nag état taxawu ko bu baax a baax a baax a baax, te nag topp ñi nga xamante ni ñoo ko teg loolu mu nekkee muy ay defkatu ñaawteef. Ñu bëgg nag état topp ko bam leer nañ te teg ñooñu loxo, teg leen daan yi nga xamante ni yeyoo nañ. Ci jamono jooju nag kenn bàyyiwul dara mu sedd. Ñu commencé nag di wër plateau télévision yi ak fépp fu nga xamante ni xam nañ ni buñ fa waxee rek wax ji jëm kaw, dem nañ fa nag daal di fay jébbal seeni bëgg-bëgg ngir nag mbiru Gora yi daal di leer nañ te ñu jàpp nag képp ku ci laale. Bi nga xamante ni nag mbir moomu daal di nay am, affaire yi nag yéeme lool. Gaa yi nag naan dëkk bi temps yi wóorul, ndax fan yee paase lañ fi jàppoon ay xale yu jigéen yu bari, te boobu ba léegi seeni yaay ngi jooy. Léegi nag ci borom doole yi lañ ñëw di leen teg yu metti yi, te nag sax am na benn xale bu jigéen buñ ci jàppaale daal di koy yóbbu. Affaire yi nag daal di aggravé af bi mbir yi nag mu yéeme lool. Waaye nag yaayi góoram gi dégg lu mel noonu, waaye xalaatul ni sax xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la góor a seeti woon moom lañ daal di jàpp kidnappé ko. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Ci noonu nag góor fi nga xamante ni mu ngi fa ci lalu hôpital bi, saa yu xëyee nag ay mbiram di gën a metti, saa yu xëyee yaayam di gën a ñàkk yaakaar ci moom. Waaye nag ba tey saa yu xëyee ñuy gën a jaaxle lool, ay dépensam di gën a metti, affaire yi nag di gën a doy waar lool. Waaye nag yaay ji nag ànd ak tiitaange lool, ànd ak tiis bu rëy rëy rëy, ànd ak nag ak naqar, ndax nag bëgg na mbir moomu gaaw lool bañ leeral ci teg doomam jooju mbir moomu. Waaye nag affaire yi dëgër lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am ci fan yooyu, Yamar dafa toogoon ba ci yàgg, jékki-jékki rek dégg gaay yi naan koñ bi am na benn kër bu fay tàkk. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, door loo xamante ni mbir mu yéeme yéeme la. Yamar ci la daw ba këram, doon jéem a xool fan la ci koñ bi, waaye nag ba muy jàdd rek la seen këram tàq-tàq bi di def nu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Yamar ci la daal di daw dugg ci kër gi, gis ci kaw nag di boy Di tàq-tàq bu doy waar lool. Ci la Yamar demee ba ci kaw, fekk jabar ji nag néeg bi mu nekkoon tàq ba commencé di jeex. Ci la Yamar daldi woote wàllu ba waa koñ bi ñëw, ñu fekk soxnaam si lakk-lakk yu méttee méttee métti, ba sax bañ koy génne kenn xamul fan nga war a jàpp, ndax nag lakk na ci anam yu méttee méttee méttee. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy kii nga xamante ni mooy Aas, rakk ji da doon sangu, waaye branché woon benn matériel ci courant bi, tegoon gaz bi ci wetam. Mu doon mbir mu garaaw loo xamante ni sax xel waru koo nangu. Gaz baa ngi tàkk ak matériel baa ngi branché wu ci courant bi. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme. Bi nga xamante ni sangu na ba pare ba daal di génn, ba mu laalee objet bi ba affaire bi def flamme ci gaz bi rekk, kër gi daal di exploser. Waaye moom mbir mu doy waar mi ci xew mooy affaire bi daf koo sànni mu dali fële rekk, kër gi commencé tàq. Bi nga xamante ni nag loolu daal di ne am, soxna si dem mu ngi dali fële, tàllee ko ñareet ci dër bi, fekk ni Aas moom mu ngi woon ci kaw di nelaw, waaye dafa jékki-jékki rek gis saxaar si, dégg gaz bi di telli telli ci kër gi, gis affaire bi nag di tàq tàqin wu doy waar lool. Affaire bi nag doon lu yéeme yéeme, ndax nag tàq-tàq bi nim baree noonu ci biir kër gi, gaz bi rek waru ko woon mën a def, ndax nag affaire bi yéeme na lool te doy waar lool. Waaye nag Aas li ko ci jaaxal lool mooy ba mu ñëwee fekk rek ji tàlleeku ñareet, waaye nag mu def lu ne, xëpp ndox, lépp loo xamante ni xalaat na ko def na ko, waaye nag rakk ji mënta jug foofu mu tëdd. Aas nag daal di ànd ak jaaxle lool ak jommite lool, te nag kër gaa ngi gën di tàq. Waaye Aas bam jaaxle ba jaaxle, dafa jël benn darab rekk lëmas ci raq ji rek, yenu ko daw ak moom di génn buntu kër gi. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy ba muy jéggi escalier yi di wàcc, ci la faqastaloo ci escalier deuxième yi, daal di tarxis rek jubali ci suuf. Mu doon nag mbir mu doy waar lool te yéeme lool. Fii nag lañuy yemale épisode 11 bi, di leen jox dig daje ci épisode 12 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.